Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati. Bu loolu lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Bisimilah, ñi santaat Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bi wér, julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, santaat Seexna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu. Bi ñu waxtaane nag tey mooy tawxiid. Tawxiid nag boo ko waxee si gàttal rek mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla, ber ko si meloom, ber ko si jëmmam, ber ko tamit si ay jëfam. Mën nañoo wax tawxiid jublu si xam-xam, mooy jullit bi li mu war a xam ak li mu war a jàng ak li mu war a xam. Mën nañoo wax tawxiid tamit jublu si pas-pas jullit bi, pas-pasam ak i jikkoom ak meloom. Mën nañoo wax tamit tawxiid jublu si melokaanu jullit bi, te xam ne heure bu ko lenn gaaree, moo xool lu mën a doon, mu doxe si tawxiid ju mat sëkk. Kon bu ñu waxee tawxiid rek, mën nañ kaa jublu si ñett yooyu yëpp. Safaanu tawxiid nag mooy bokkaale. Tawxiid mooy kennal Yàlla, ber ko, wéetal ko. Safaan ba nag mooy bokkaale, mooy boole ko ak kenn. Te bu ñëwee si lislaam, suñ Borom dafa waxoon Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko liñ la wax te waxoon ko mboolem liñ fi yónni, mboolem ñin fi yónni lépp, mooy képp koo xam ne daana def lu baax, saa bu saraxee benn yoon bokkaale Yàlla rek, daana yàq, daana màbb bépp jëfam. Kon tawxiid ba tey mën nañ see dégg ne heure bu ko jullit bi amee rek, ay jikkoom ak melam lépp dina baax si diggante ak suñu Borom. Waaye bu saraxee daray bokkaale Yàlla nag moom, ay jëfam dara dootu si baaxati. Te it Alxuraan wax na ne inna Allaha laa yansiru an yuxsirika bii. Aaya boobu Seexul Xadim mas na kaa firil mag ñi, laaj leen leen loolu lu ñu koy firee. Ñu ne ko mooy suñ Borom nee na du jéggal ku koy bokkaale. Sëriñ bi na leen déedéet, firiwul loolu, ndax suñ Borom moo wax si Alxuraan ne inna Allaha yaxfiru sunuba jamihan, dana jéggale bàkkaar yëpp. Daana leen loolu li muy firi mooy bépp bàkkaar bu jullit bi def bu dul bokkaale, suñ Borom mën na kaa jéggal bu ko tuubee bu ko tuubul, ndax mën na def lu baax wala suñ Borom sukkandiku si yërmande ba jéggal ko. Ne leen ba mu des bokkaale, ne leen bokkaale moom fekk nit ki tuubu ko, suñ Borom du ko jéggal. Kon tawhiid mooy li nit ki mën a garanté ak àjjanam ëllëg, ku ko ñàkk tamit mooy safaan bi. Te Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fësal na loolu tawhiid, ndax 23 at la woote. 13 at yi mu def ko Màkka, 10 at yi mu def ko Madina. Te 13 at yi mu def Màkka yëpp si tawhiid rek la doon woote. Nun di fas suñu diggante ak suñ Borom, nun koy wéetalee, nun koy kennalee. Yeneen 10 at yi mujj yi mu def ko si jàngale ak si àtte. Waaye 10 at yi waaye def na 13 at di woote ngir tawxiid sax si biir lislaam ji. Kon loolu lépp lu ñuy wax rek si tawxiid day fësal ne tawxiid am na am solo gi mu am solo si biir lislaam ak su am solo gi mu am solo si sunna, feeñ tamit si am solo gi mu am solo si Alxuraan. Bu ñëwee tamit Seexul Xadiim noonu la ko joxee yitte, ndax daan misaal ne jullit bi bu doon ab commerce la, capitalam mooy tawxiid. Capitalam bi mu mën a jënd ko jaay ak di mën a commercial, loolu mooy tawxiid. Xam nga ab commerçant boo mu capital mënut a tàmbali liggéey, te sëriñ bi nee na jullit bi tawxiidam mooy capitalam. Xam bu ko amul moom mënut a commencé gu dara. Sëriñ bi waxaat tamit ne lislaam bu doon nita, ruu gi mooy tawxiid. Sëriñ bi nee na tawxiid mooy musal nit si buñ ko dugalee si biir bàmmeel, mooy musal tamit nit su ëllëgee yawmal xiyaam. Sëriñ bi waxaat tamit ne jullit bi lépp bépp xam-xam ba mu jàng, bi si gën te bi si jiitu mooy tawxiid, ndax bu baaxul tamit yii ñëw tamit benn du si baax. Mën naa kaa misaal ne comme fondement rek, bu fondement bu baaxul li si kaw lépp du baax, ndax lu mu yàgg-yàgg su suuf la jëm. Sëriñ bi nee na bu jàngee tawxiid ba noppi mën na see teg tafsir, mooy bi jàngal Alxuraan ak xadis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi leeral Alxuraan. Moo tax sëriñ bi daan wax ne diini ya tawxiid ilaahi naasi bi sunnatil maahi xanil addmaahi. Sëriñ bi nee na diinam mooy tawxiid duñ jaar si sunnatu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak tagg Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yoonu murid wi nga xam ne ñun si lan daje. Xam nga moom sëriñ bi mu nekk Njaarim si ak mu jëm, gouverneur bi nekk Ndar yónnee woon na ko di ay laaj, yónnee woon na ko ay laaj di ko laaj sëriñ bi, mu toll si 10 laaj ak 18, di ko laaj naan ko yooni mooy lan ak fu mu cosaanoo ak ñi si bokk dëgg-dëgg ñooy lan, ñooy ñan ak ay taalibeem ñooy lan, ba mu jeex tàkk. Laaj bi mu ko njëkk laaj, sëriñ bi di koy tontu naan ko yooni ñi nekk bu doon am mbaar, ñetti jën ñoo ko téye, mooy imaan juñ jaare si tawhiid, lislaam juñ jaare si fiq ak ixsaan juñ jaare si tasawuf. Ponk bi nag ñuy waxtaane mooy imaan ju jaar si tawhiid. Kon loolu daa gën a feddali ko si taalibe yi ne leen loolu mënut a ñàkk. Ñaareelu tomb bi te mooy dëgg-dëgg waxtaan wi mooy sëriñ bi yitte ji mu joxoon tawhiid, tawhiid ji ñu fas yéenee waxtaane.